Wala ma woo yow. Yow doo dara yow.
Seen buzz.
Nice.
Yow doo dara yow.
Man ku may woo yow laay woo wala ma woo kii wala ma woo Souleymane.
Waaw, jeex na léegi, jox
Jox naa leen ñaari nag
jox ma Souleymane.
Dem na kay góor nee ko ndax woowu.
Gora Ndiaye.
Jox ma Souleymane.
Mooy góor bu Thiénaba rek.
Gora Ndiaye la, Gora Ndiaye la.
Doomu xaalis bi la ko moom.
Waaw, Gora Seck.
Waaw.
Kon mat na. Waa Thiénaba yi, Aziz Ala Ndiaye jox na, joxati na leen nag.
Waaw, yegg ci ginnaaw.
Waaw, mi ngi koy soog.
Thiénaba, Thiénaba.
Boobu ba tey bëgg naa nag jóge fi.
Dem Thiénaba.
Dem Thiénaba.
Jot na.
Topp naa ko ci, waaye mujj na koo def. Kon sant naa Yàlla.
Bul fàtte ne tamit Ndiassane.
Waa Ndiassane seen nag dem.
Dem na. Insisté ci loolu.
Morola day dem. Ndax ku ne xam na ni Aziz fépp la.
Waaw, dafa Aéroport waaw, travaux, waaw.
Waa Morola. Waaw, Alaaji Massa.
Maa ngi xaaral ma fekk leen foofu rek.
Mais branché ñu jël Aziz balaa muy daw.
Non, man.
Grand.
Dama ci marché de mooy yor man.
Waaw, grand Aziz, grand, taxawal. Une minute PC rek.
Jënd leen buum foofu. Sëñ bi da ngay xaar. Fii amul nag bu ñu lay jox, ndawal lañ lay jox, dara lañ la koy jox. Loolu kay c'est clair. Ana travaux yi? Non, na ñaar nit dugg rek ngeen indi buum, jënd leen buum ci biti rek nga xam ne.
Ndeysaan Baye Koudia.
Nga am ku jënd buum.
Abdoul Aziz Ala Ndiaye, xam ngeen ni baaxoo jël dooleem di ko def ay wëllëreem, ay nitam di jóge fu nekk.
Sàmm sàmm bi.
Nag yi muy Tiwaawoon, muy Touba, muy fépp. Macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na yokku, yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla guddal fanam.
Léegi nag gars yi.
Doudou am andi woo sa micro wala noonu ngay jël.
Waaye li ma xam, ku ko xam fonk la. Maam Amady Daat sëkk mooy seen maam.
Alors Gamou 2024, c'est bon. Amee mbokk yi, ñu ngi fii ci Tivaouane, précisément fi nga xam ne mooy kër Abdoul Aziz Ala Ndiaye, mu bokk kenn ci ay wëllëreem koo xam ne teew na fi, koo xam ne dootuñu ko présenté, muy suñu xarit Boucher Ketchup. Wax dëgg Yàlla, mu bokk si njabootu Serigne Touba, waaye bëgg gi mu bëgg mag ñi tax na lépp loo xam ne mag ñi woote nañ ko mu ñëw. Tey nag mu ñëw ngir bokk bis bi ki nga xam ne mooy xaritam Abdoul Aziz Ala Ndiaye, mon ami, mon frère Boucher. Ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di rafetlu sa présence fii ci
Nañ ko gérer, nañ ko gérer, loolu problème.
Mais maa ngi leen di fay, maa ngi lay siyaare bu baax Thiam, maa ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex.
Merci beaucoup.
Di ndokkale képp kuy nitu diine ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di bisu yonent bi. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan Sénégal am tawféex, am taysiir Xaadimu Rasuul, ñëpp am jàmm. Ñu dugg ci gàmm ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ fi ñaan rek, Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Sidi Hadji Malick nangu ko.
Li nga sol, pour man am na message boo ci bëgg a jàllale. Nga ñëw Tivaouane 2024, ñëw sa kër xarit, sol sol boo xam ne aussi vraiment am na loo xam ne war nañ ko si jàllale.
Waaw, lii nag naturel la ci man, ndax man dama fonk bisu yonent bi. Te Serigne Touba, boo demee Touba, neewul kaa leen sant la ma buuse, def ne kaa leen sant la ma yonent Yàlla Seydina Muhammad. Nga ñëwaat fii, yonent bi la ñuy màggal. Kon lépp lu waay di def rek, ndax xam ne yonent bi moo jiitu, ndax mag ñu baax ñëpp yonent bee tax ñuy def, te yonent bi la ñuy roy, yonent bi la ñuy topp. Ndax Yàlla nag ku ne dalay booleeg nit pour nga mën a xam nooy jàngatee ci moom. Moo tax mu naan ku santul nit doo ma sant. Moo tax samay wax yu bari ma naan maa ngi sant Serigne Touba bu baax. Yenn saa yi nga gis yenn commentaire ñu comprendre loolu, bàyyil Serigne Touba mi ngay sant, sant Yàlla. Waaye Serigne Touba ñu digal ni sant leen nit balaa ngeen may sant. Seydina Muhammad nag, Serigne Touba lu mu doon def ci moom la koy jaar, doo ko yegg fa Yàlla. Muy Seydi Hadji Malick ak ñëpp. Tey wàccoon aéroport Dakar bi, mag ñu baax ñooñu lay woo, ndax ñooñoo fi ne, ñoo ko fi nekkal. Kon dañuy santaat bu baax a baax a baax a baax, di wane ni rek bis yu mel nii dama koy yëg, te dama ciy bëgg wane sama bopp. Li ma ciy bëgg wane sama bopp mooy dama koy bëgg a màggal à ma façon.
Te dara duma ci doy lu dul laxasaayu Sëñ Tuubaa yi may sol ba pare wane ni màggal Touba ak Tiwaawan lépp benn la, ndax Seydina Muhammad dañ fay màggal. Te fii li ma fa sol moom laay sol Touba, te aw ma sens interdit fenn ci.
Bari na, mais dafa am koo xam ni ñëpp xam nañu sa diggante ak moom, sa présence aussi wane na ni am na relation boo xam ni yaa ngi koy sàmm sa diggante ak moom, muy Aziz Ndiaye. Lan mooy sa diggante ak Aziz?
Waaw, Aziz sama mag la. Aziz maa ngi moom du tey. Xam nga nag Sénégal Ndiaye dañuy jékki-jékki rek mooy ci man ak ñëpp. Tey dañuy jékki-jékki buuse na bërët rek ñu ne xool ko. Daa jékki-jékki rek lépp sotti wala lépp neex, daa jékki-jékki rek xam kii. Ba ñuy xamante ma ak Aziz Ndiaye xalaatuñu réseaux sociaux. Aziz Ndiaye fekk naa ko bureau bu ne ci àddina, ñu toog waxtaan, tëggal nañu làmb ju ne. Aziz avance am 100 000 laa yóbbaale Amérique. Daf ma joxoon avance 100 000 pour ma bëreel ko ak Seexu Waalo. Ma jël 100 000 yi daaw. Yaa ngi dégg, dem Amérique. Mu woo ma téléphone ne ma sama xaalis ngay yóbbu. Boobu 100 000 dafa bari.
Dafa bari waay.
Sama xaalis nga yóbbu. Barki Serigne Babacar Si karang karang, ma ne ko Aziz man sa rakk laa. Mënuñoo juddoo Géejawaay màggee fa mam visa Amérique di fi toog ndax 100 000 francs du ma ko def. Mu ne ma nga tàggu ma, ma ne ko bu ma la tàggu woon tam nga laaj ma ko te dama doon mottali bee bi. Yaa ngi dégg. Mu ne ma baax na. Ma ñibbisi, ma nekkaat. Maag Aziz fekk naa ko Liberté 6. Aziz Liberté 6 la njëkk a am bureau. Rond point Liberté 6 la njëkk a am bureau ca kaw. Mook jabaram ji Miss Ndiaye ñoo fa doon liggéey. Miss moo doon secrétaire am. Miss secrétaire u Aziz la woon. Maag guy gi ànd nañ fa jël fa ñetti avance. Yaa ngi dégg, ànd naa fa ku ne bureau boobu. Man mii jël naa fay avance. Aziz nekk sama mag, ñu juddoo Géejawaay màggee fa, mu yar ñu Géejawaay ba tey nii nag Yàlla def jàmm. Waaye ñu nag Aziz démb la tey soog a ñëw.
D'accord.
Aziz bañ koy xam min def xamu ko. Ba ñuy nekk ak moom këram lañ doon añee, di fa reere, di fa ndékkee. Man Balla Gaye, ñoom Baye Ndiaye mii boobu lu ndaw la, ñun ñoo doon nekkandoo. Xam nga kon dañuy santaat Yàlla rek. Suñu mag la, suñu xarit la. Bu ñu demee ba muy def lii lu mel nii, suñu fierté la.
C'est clair.
Ndax tey koo doon àndal ba dara dul dara. Yaa ngi dégg, Aziz ba dara ba ñuy nekk ak moom, bu ñuy ñibbi mënuñoo jox 1000 francs, mënuñu ko woon jox.
C'est clair.
Waaw, ndax moom mënuñ woon ci ñun loolu, ndax dëkk bi dëgëroon na ci moom ak ñëpp. Waaye jàmbaar gi mu doon ak gaynde gi mu doon, ñu dem ba Yàlla defal ko lii, di ko dimbali ba muy dem bay def lii ci màggal ak gàmmu, di ko yëf lépp. Suñu fierté la, ndax ñun moo tax ñun jom rek lañ mën a am, ndax ñoom ñooy suñuy mag te ci ñoom la ñuy roy.
D'accord. Acte yi muy posé, jël alalam def social, mais aussi yemalewu ko rek ci Tiwaawan. Màggal Touba noonu lay def, gàmmu Medina Baye noonu lay def, Tiwaawan aussi noonu lay def. Yow en tant que leader, xaw ngeen na vraiment niroo si jikko boobu. Ban message nga bëgg a jàllale ci loolu?
Waaw, Aziz xale la boo xam ne dafa bëgg dara. Ba pare gis nga chaque jour dama koy wax, man mii damay bokk ci ñaan ko li ngay def yëpp fësal ko ndax say morom.
Dëgg la.
Gi nga sanc bi mu sanc Tiwaawan, tabax bi mu tabax tax na motivé na jeunes yu bari, jeunes tijaani yaa yu bari yuy tabax fii ay tabax yu rafet. Gis nga tabax yi nekk Tiwaawan néew fi woon 3 at ci ginnaaw, mais fi mu ne nii tijaan yëpp a ngi tabax ay tabax yu rafet di dundal Tiwaawan, di fi def ay tabax yu rafet. Xam nga yenn kër yi bu njëkk dañ naan boo ko defee Tiwaawan pertement la, waaye fi mu ne nii ku ko fi def fierté lay nekk ci yow, ndax à cause de Aziz Aly Ndiaye, ndax kër yu rafet yi def ko fi ngir gàmmu rek, buñ paree tëjaat ko. Loolu nit du jël ay milliards di ko def ci kër yi mel nii.
D'accord.
Kon tey bu motiver jeunes yi ba jeunes yi di ko fi def, loolu ab jàngat la. Te filmé yi ñu koy filmé, wane yi mu koy wane moo tax jeunes yi di ci jàngee. Nag yi jeunes yaa ngi commencé di ko def. Gis nga Ibou Diagne, am na benn xale bu fël fii Ibou Diagne, kër gu mel nii la tabax comme bu Aziz, ay nag lay rey fi mu ne nii. Daan na ko def benn la commencé, waaye gis nga bi muy roy ci lu baax, ñoom Bàcc Jóob, ñoom ñëpp, xam nga ñoom gars yi daal ñu ngi fi di def lu baax. Te Aziz wane na référence bu baax.
C'est clair.
Te loolu nag nit dañuy nit ay mbiram yu baax dañu koy wane, ndax boo waneetul mbiram yu baax rek day niroog ñu bon ñi.
Dëgg la.
Te ku bon ak ku baax dañ leen a war a séparer.
Absolument.
Ñu rawante, te li ñu war a rawantee mooy ngay wane jëfi ku baax ki, pour nga xam ni ku bon ki dina jéem a xool ci ku baax ki ba roy ko. Loolu mooy àdduna. Waaye Sénégal yenn saa da ngay wane ñu naan xool daa bëri tiitar, déedéet.
D'accord.
Ay day wane lu baax la.
Très bien.
Wane lu baax. Lu baax la.
Ci lu wér.
Waaw.
Boucher, mënul ñàkk en une minute aussi ma laaj la ci actualité. Gis naa benn tiktokeur bu lay clash, nee na xale yi gaañu nañu, génnee defoo sorti, waxoo ci dara, waroon nga génn sensibiliser xale yi au lieu ngay dem ci Viviane ak yu demee noonu. Clash yooyu du ñàkk gis nga ko de, mën naa tudd turam sax, Kaliphone Sall def ko jëmale ko ci yow.
Waaw, Kaliphone nag sama nit la.
Loolu la wax sax.
Xam nga ñun nag xamante nañu.
Waaw.
Waaw, xam nga Kaliphone nag bu ñu rombantee Paris dañuy joxante cër rek. Waaw, xam nga nag ay wax moom mënta ñàkk. Nit ki danga ku nekk da nga koy may sa jëmm lam ca moom. Te man sama jëmm ñu ciy wax lañ ca moom. Xam nga kenn du ma fekk ma taxaw mu dóor ma.
Waaw.
Kenn du ma fekk ma taxaw mu saaga ma ndey. Kenn du ma fekk ma taxaw mu def ma lu ma mitti. Waaye nag sama ginnaaw lañ ca am mooy di wax loolee. Léegi loolu ñuy wax da nga leen koy may, Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi di la yokk. Léegi ñoom seen wax moo may yokk man.
Waaw, waaye sama xarit la, maa ngi koy siyaare bu baax, Kaliphone Sall. Di ko ñaanal jàmm, mbokkum yaayu Macky Sall mi nga xam ni moo waral lépp ci moom.
Nee na da nga waroon a sensibiliser aussi xale yi au lieu ngay dem.
Sensibiliser ci yàgg naa ci sensibiliser, yàgg naa ci, waaye Sénégal léegi boo sensibiliser ay saaga ndey lay mujj, ndax tey doo fekk xale yuy dem. Man mii Yàlla dimbali na ma. Sénégal daa méttee waxee. Yàlla dimbali na ma, maa ngi voyagé di dem fu ne ci àddina. Di Yàlla di ma teral. Am na yenn wax yoo xam ne boo taxee wax ko dañuy saaga sa ndey, waaye duñ la déglu. Te yàgg nañ maa saaga ay ndey ci loolu. Gaal këpp na fi, ma taxaw ne bu leen yéeg gaal yi, ñu ne doomee xaraam ji xool ko, maa ngi jéggul nangam tànday mi ngi voyagé bañ nit ñi voyagé. Xam nga yooyu dafa mitti. Léegi nag da ngeen di ñaanal rek, li am solo mooy dee nañ ba pare mënoo ci dara. Ñaanal leen, ñaan Yàlla mu wëlbati seen xel yi ba duñ ko def rek. Waaye boo fi taxee wax ko ay saaga ndey lay mujjee, ñu saaga sa yaay. Daa man a sama yaay liñ ko saaga rek daa doy, te tooñu ma kenn, xuloo ma kenn, waxuma kenn leen lu ñaaw. Lépp lu may def lu leen jëmale kanam la, waaye après dañuy foog ni ab siisaange la wala ab soxor la wala bugguma ñu tikki. Loolu la rek, waaye Yàlla na leen Yàlla dimbali daal ba képp koo xam ni rek Yàlla mën na laa teral rek, mu teral la ci teral gum la war a teralee lu baax. Waaw, te ñu Yàlla dimbali leen rek, di leen teg ci yoonu njub.
Merci beaucoup frère, merci beaucoup Ketchup.
Congaan Ketchup bokk na si ñi nga xamante ne ñooy gunge Aziz Ndiaye ci màggal gi. Xalifa généraux yëpp dañ jël ay nag yóbbul leen. Ku buuse ku Aziz Ndiaye fàtte buuse rappelé buuse yooyu.
Waaw, Aziz mi ngi nii, sama mag la, boo leen neexee ngeen laaj ko. Bi nag yi wàccee moo tax mu woon ma fi ma ñëw, mu boole ma ci famille bi nag, ne ma loo yëg, ma ne ko ginnaaw nag yi ñëw na, la nga doon def rek ngay defaat. Maa ko fàttali Njaasaan, yóbbu na fay nag. Maa ko fàttali Tiwaawan fee Canaba. Léegi léegi yéen a ngi gis seen kanam, mu ne ma nagu Tiwaawan yi dem na, ndox yi dem na, ceeb yi dem na, nagu Canaba yi. Parce que loolu laa sekk ak moom. Ni mu ko defee Canaba, noonu la ko defee Kaolack, noonu la ko defee Njaasaan, noonu la ko defee biir Tiwaawan fii. Fi mu ne nii waañ wi dénk na ma lépp, te ni mu ma dénkee lépp mooy fi mu nekk nii dinaa préparer chaque jour, tey ak suba dinaa def 10 mbana yoo xam ni mbana mbedd mi rek lay doon, muy añ muy reer, mbana mbedd mi. Ndax na ma koy defee Touba rek laa koy defee fii. Mbana mbedd mi mooy na mbana yooyu du dugg ci kër yi, day nekk ci mbedd mi, fu waay romb lekk. Mbana yi dina néew di doole yi nañ ñëw indi seen i siwo, indi seen i paan, ñu tibbal leen ci mbana yi. Kër yi tamit am na ay mbana yu fay dugg. Noonu laa koy organiser incha Allah. Te mi ngi ne magam Masata jël na lépp teg ko sama loxo. Te ab murit laa nag, bëgg Serigne Touba, waaye bisi Seydi Hadji Malick tamit foog ma ñam li neex li ci ne. Waaw, ndax mooy dëgg. Waaw, te lépp benn la.
Merci Ketchup.
Ma leen di
Merci beaucoup frère, jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf Ousseyn.
Fadam Tou.
Maa ngi defee ci kanam.
Fadam Tou nag moom it ñëw na fii.
Ñëw leen ci kaw.
Waa léegi
Jox ko numéro Ahmed 567 70 37. Xadi la Ahmed bu al fi nekk 567 70 37. Waaw, dem na waaw. 567 70.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.